C'est bon. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, kenn ku ne sa tur ak sant, waaye di jël si nuyoo bi di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fa yàgg loolu te ànd ak wér. Tey nag ñoo ngi fii si jumaay Touba. Ku ne xam na ni tey la 28 décembre 2025. Le 28 décembre nag, bu ñu ko waxee, xel yëpp dem ci sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante si nii atum 2007 la fi jóge ci le 28 décembre 2027 2007. Waa Vision Média TV, télé bu mag bi nga xamante si ni lu baax rek lay wane, moo tax tey ñu ñëw fii si jumaa ji war fee fàttali ko sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké, war fee waxtaane Serigne Saliou Mbacké, waaye nag war a ànd ak taliba yi ak soppay Serigne Saliou yi, ñu waxtaan seen yëg-yëg nekk bis ni ki tey jii nii ba mu amee si 2007, lu ci yëg ak lu ci jàng ak lu ñu mën a wax ci Serigne Saliou Mbacké. Ki nga xamante si nii moo nekk ci kàddu gi di man Alaaji Mbacké, communicateur Serigne Sambay Touba. Waaye nag plateau bi spécial Serigne Saliou képp lay doon, ndax Serigne Saliou ko ko wax ni jàmbaari Serigne Touba ji, doomi Serigne Touba ji nga xam ne lim liggéeyal Serigne Bamba réew mépp xam nañ ko. Moo tax télé bu mag bi di Vision Média TV war a rendre hommage Serigne Saliou Mbacké, di ko fàttali ko, waaye ñëw fii ci bërëb bu tedd bi nga xamante si ni mooy jumaay Touba, war a siq waxtaan ñi nga xamante si ni ñooy taaliba yi, waaye ñooy ñi nga xamante ni ñooy soppee Serigne Saliou yi. Kon du ma wéet ci plateau bi, ndax plateau bi danaa ci ànd ak Serigne Assane Thiam xasida, jàngkat bu mag bi nga xam ne moo nekk foofu ci Darou Minane marché Bayal ba, ku ne xam na ko ci mim réew. Danañu wettali fii incha allahu taala ci télé bu mag bi di Vision Média TV, mu daal di jàng xasida Serigne Touba yi, war a ñoo tàggal Serigne Saliou Mbacké. Waaye nag ba tamit danañ ànd ak mbokki taaliba yi nga xamante ni ñëw nañ fii ci jumaa ji di ñaanal si, di delloo ñaanal, di fàttaliku Serigne Saliou Mbacké. Kon bala maa def dara, dañuy dal recevoir Serigne Assane Thiam xasida, mu ñëw daal di ibbi waxtaan bi ci xasida Serigne Touba yi ba pare, ñu daal di door a sóobu nag ci waxtaan bi jëmm ji nga xam ci moo leen fàttaliku tey, muy Serigne Saliou Mbacké. Kon mu ngi noonu, Serigne Assane Thiam, bu ko defee mën naa jege si, ñu daal di commencé li nga xamante si nii mooy liggéey bi. Kon Serigne Assane, mën ngay ñëw jege si fii ci plateau bi. Serigne Assane Thiam, mën ngay ñëw, bu ko defee ñu daal di commencé li nga xamante si nii mooy liggéey bi.